Le 6 juillet xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegg si na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Gora ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat Gora.
Amul dara lu dul forcé ci bëre, moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree, man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Gora la la fi bëree, nañ waxante dëgg rek te yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Ma yàgg si làmb. Dama ne woon sax damay bàyyi. Waaw. Mais ñi topp sama ginnaaw rek moo tax mënuma bàyyi. Mais yàlla na yàlla barkeel. Daan naa tooma am. Daan poulain na ñëw.
Baye Balla génnal tuuti rek. Ama Neex waxal ak Baye Balla moom xaaral déglul xaaral. Waaw. Ayca ñëwal ñëwal.
Waaw non lii maa ngi man moom dañ ko digal mu ñëw song ma.
Baye Balla da ngay xaw a génn tuuti nag. Voilà noonu baax.
Ñu gis Ama Neex dafa ay ci xale yi. Ama Neex dafa ay ci xale yi.
Ama Neex daan na Ñaabu Ndaw. Laa ilaaha illallah. Ñaabu Ndaw daa bañ a ñibbi fii. Ñaabu Ndaw siis na. Nee na du ñibbi. Ñaabu Ndaw nee na du ñibbi. Laay fi toll bañ naa ñibbi. Bañ naa ñibbi ndeysaan. Am na defet bu ko bett nag. Ndeysaan am na defet bu ko mett. Bu ko bett ndeysaan. Ndeysaan waa Rio yaa ngi koy tàcc. Ngay tàcc Ama Neex. Ñaabu Ndaw. Ñaabu Ndaw a ngi noonu di dem. Ma nga noonu di jooy ndeysaan.
Ñaa bu Ndaw la moo ko daan en tant que entraîneur.
Non, liñ ko wax problème bi dañu ko ñaa bu ndaw. Xale nga amul lan la yaakaar ne teel nga def nank teg. Te waaj boo ko soog da nga soog a diggante fii jëm si kaw. Fii boo ko laal da nga def karapi. Parce que yéen moom ne ko boo ko soogee suuf da ngay surux karapi ngay def. Parce que ama neex boo song di lay def. Mais dawal nga song diggante fii ak fii. Ba pare xale nga bu ñu xam def leen teg rek. Boo yaakaar du rek bokku leen. Mais nga dem di bëgg a jeexal combat bi.
Est-ce que du pression bi mu am ci combat bi, gëj a bëre bi, mbooloo bi mu indi?
Non, du pression waay, non non non, dafa cuuna waay tamit. Non non, du loolu waay tamit, lii du yoon waay tamit, lii dafa di.
Ndeysaan coach xol ba neexul. Xol ba neexul moom coach Ron. Xol ba neexul ndeysaan. Ñoom ñëpp ndam lañ bëggoon waaye lii la yàlla mujjee dogal ndeysaan. Coach Ron xol ba neexul ndeysaan.
Ko digaloon def am ci wàññeeku.
Ndeysaan.
Ba dernière semaine nee nañ ko waaj boo ko songee billaahi wala taala suuf da nga def karapi. Loolu dañ ko wax, nee na ko boo ko songee suuf da nga def karapi.
Lan nga ko santoon? Loo ko santoon?
Vendredi wax nañ, vendredi rek nee nañ ko xoolal waaj boo ko songee diggante fii ci cuisse bi nga ko song jëm kaw. Mais si suuf boo ko amatee boo ko songee day def nii. Te yow njool nga, bu la suruxee da nga def karapi. Barki yonent Yàlla ma boo ko suuf def karapi.
Moom kay daa suru ba toog ci kawam.
Billaahi wala taala sama bakkan njogoon nee na ko waaj boo ko songee suuf da nga def karapi. Wax na ma ne waaj boo ko song diggante fii fi nga koy song. Mais yow xale nga looy yàkkamti. Entraîné nga pare nga toogal say tànk ne teg, mais nga ñëw bëgg a jeexal lamb ji.
Est-ce que amul woon pression?
Non non non, du pression waaye man lii xaw ma lan la waaye tamit dama ñun moo ñu tooñ quoi. Ñun ñu war def nañ ko.
Mais dawul xeex bi, dawul xeex bi.
Non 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 non, lamb ji woon xeex sax, mais toogal sa tànk rek nag teg ba jàpp ko. Waaye da nga ko jàpp rek moom. Boo ko mën song nga jàpp ko rek moom. Mais bu ñëw bëgg a
Maanaam Ñaa bu Ndaw bi ma xoolee li mu bëree noonu la Ama Neex waroon bëree. Moom moo bëree Ama Neex.
voilà, merci. Nañ xoolal dañu ko waaj lu mu gàtt day ñëw. Mais bu ne bëre da nga koy jàpp. Amu neex boo ko jàppee dootu bëre. Te boo koy song bul song suuf diggante fii ngay song ci ndigli. Parce que même boo ko song suuf boo ko dàqee sa poids mu yóotu koom day toog. Mais bu ko song suuf.
Géejawaay lan lañ nar ci Ama Neex? Est-ce que am nañ keneen ku ko mën a indi?
Non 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 non, Alioune Seye rek la koy, Alioune Seye lañ koy jox, moo ci mën dara.
Moo ci mën dara.
Barke Rasulaay, Alioune Seye moo ci mën dara.
Ndeysaan.
Ma ne Alioune Seye.
Ñaa bu Ndaw ban erreur la defa daan ko?
Maa ngi jégalu rek. Jàpp rek, maa ngi jégalu.
Munoo wax. Damaa laaj coach Ron Géejawaay dafa mel ni fi mu toll nii Alioune Seye rek moo mën ci Ama Neex dara. Kese.
Maa ngi jégalu jili billaay, maa ngi tuub waay billaay, maa ngi tuub.
Ndeysaan. Ama Neex xol bi neex. Alioune Seye xol bi neexul. Ndeysaan Alioune Seye xol bi neexul. Alioune Seye du waxee nii.
Metti na ko yow.
Alioune Seye du waxee nii. Alioune Seye bu waxee de ba ni maa ngi jéggalu dem tourné wane ginnaaw am na defet. Am na lu ko metti ndeysaan. Alioune Seye am na lu ko metti wane na ginnaaw dem na. Maa ngi jéggalu la wax rek dem yoonam. Ndeysaan ma nga ne am na lu ko bett moom Alioune Seye. Ma nga noonu di génn am na lu ko bett moom Alioune Seye. Ndeysaan làmb ngi nii. Dimanche bu jot làmb wane boppam. Dimanche bu jot làmb wane boppam. Yaakaar naa ni dimanche bi weesu Géejawaay dafa neexoon. Tey làmb waneeti na boppam ci beneen dimanche. Dimanche bii di ñëw beneen làmb waneeti boppam. Ndax yaakaar naa ne dimanche bi weesu ci la Zarko doon bëre ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Géejawaay am ndam lu rëy. Tey nag Géejawaay ñëwati nañ indi beneen xale muy Ñaa bu Ndaw mu am defet digganteem ak ki nga xamante ni mooy Ama Neex. Ousmane nuyu naa la.
Fay naa la.
Ama Neex lan moo ko Ñaa bu Ndaw lan moo ko daan? Ban erreur la def?
Est-ce que du ragal wala yàkkamti?
Ragal wala yàqamti.
Waaw. Wala wane ni moo ëpp doole rek daw sànjaafu ama neex. Est-ce que du loolu tamit?
Est-ce que bi muy jël Ama Neex xam na Ama Neex, est-ce que bàyyi na ko xel?
Parce que xamul ama neex, bu xamoon ama neex bu ñëwee neneen lay bëre, mais ñàkk a xam ama neex moo tax mu ñëw rek daal di mamma. Ama neex du mbër mooy ñëkk-yëkk rek ñëw ma ama neex moo war a song, mais moom kenn du ko song. Su ko songi mu dëpp la, ñi ko song ñëpp leen dëpp. Moom mooy jëri daan wala mu daanu.
Ay entraîneur am ma jël ko léegi mu ne Ñaa bu Ndaw dañ ne ko woon déglul Ama Neex, bul jël tànk bi, jëlal ci ndigg li jëm kaw, ndax ku mus a jël tànkam daan na la. Ñaa bu Ndaw arbitre na prix ni mu bëree sax entraîneur bi moom àndu ci te xolam seddu.
Xamal waroon loolu dafa futee ko xool boppam xool ama neex, xam ni kii mag la te moom am na doole li mu liggéey, ku gis moom li muy liggéey nga xam ne moom doole lay liggéey. Tey loolu la indi tey ci làmb ji, xaaral ma profité ko jàpp ko daan ko benn yoon ci doole, du xam-xam. Indiwul xam-xam, doole la indi woon tey. Waaw, looloo ko rey.
Ama Neex fan la jëm?
Ama neex nan ko jox ci gaay yi, bari na ponkal bi fi daan na jël naka gaay yi jël.
Ñan la? Day dugaat Géejawaay wala pare na fa?
Ah, ça dépend ci moom rek, ah, ndax mooy compétir, mooy xool fu ko neex rek mu jaar côté boobu. Ah, bu ko neexee dugg Géejawaay, bu ko neexee jaar Parcelles, fu ko neex jaar fi mu toll nii kenn du ko bañal dara.
Macha Allah am na solo.